أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Waaw, jërëjëf. Laaj boobu it lu am solo la, mooy digganteem ak jumaa ji, donte loolu waxtaan la wu yaatu, waaye des si tënk dara. Jumaa ji, rapport bi mu am digganteem ak Sëriñ Falilu dafa yàgg, ci jamonoy sëñ bi la woon. Cheikh Modou Fadal radiyallahu anhu baaxoon na lool di bind ay bataaxel Sëriñ Touba, di sàkku ci moom liggéey, mu liggéeyloo ko liggéey bu ràññi ko. Bataaxel yu bari daan tegaloo at mu jot ndindi, diir mu nekk ndindi daan def at mu jot sëñ Fallu day boole mbay mi, bu tool yi, bu donga yi bay, sëñ Fallu tàmbali kaamil bi. Bu nawet bi sottee, 3 weer nawet yi, mu jël kaamil bi booleeg moom jébbali Sëriñ Tuuba, jébbalal ko yëpp nag, yëpp la daan boole, fas yaag machine yaag yëpp, nga xam ne bu nawet bi bëgg a jot day tàmbaliwaat asero. Saa bu masaan dem daana ci boole bataaxel boo xam ne daan sàkku sëriñ Tuuba liggéeyloo ko liggéey bu ràññi ko, ndax li muy def coobare boppam la, waaye ne ko liggéeyloo. Bi ne ba 1926 Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mu laaj 28, 28 ba ñëpp joxe. Sëriñ bi wax ci lu am solo, muy dama leen bëgg, dama leen jàngal aw yoon woo xam ne lu ngeen yitte wooti def ko nii. A bokk na ci waxe Sëriñ Fallu mooy bu ñu nee mbooloo mooy doole, mu ne mbooloo mu boole seen doole mooy doole. Mbooloo mu boole seen doole mooy doole. Soxla du te ay bokk, mu ne bokk yu bennoo, bokk yu bennoo. Waaye Cheikh Amadou Fadal bataaxel yooyu kon daana ko bind di ko yittewoo. 1926 bi sëñ bi defee loolu nag, wane na daal mbooloo mi def gi ñu def 28 ba sëñ bi ne ku joxe noonu baax na. Mu jublu nag ci léegi ci liggéeyu jumaa ji, jublu ci liggéeyu jumaa ji, woo sëñ Fall ba mu ñëw, mu ne ko danga ma daan sàkku ci man ma liggéey loolu ab liggéey bu ràññi ko, kon liggéeyu jumaa jaa ngi nii. Lu jiitu ma koy wax loolu, Yàlla dafa dogal xeer bi moo nekkoon jafe-jafe bi gën a rëy pour ñu tàmbali liggéey jumaa ji. Xeer bi ñi ngi ko gënoon a xam ci sow, rawat na ci ginnaaw Khombole, barab yi ñuy wax Ngunjaan, day suufi xeer yoo xam ne lu bari ci lu sotti ci réew mi ci ay tabax bari na fi yoo xam ne foofu la xeer bi jóge, ndax loolu day barabu xeer. Léegi bi loolu amee, Cheikh Amadou Fadal am benn taalibeem boo xam ne fii ci ndokk la dëkk, tool sëñ bi bii tey, moo doon doxantu ba àgg ci benn dett mbeer fu suuf wal, fu ngelaw li wal, mu gis fa xeer bu xonq, mu gis nam mel, mu góorgóorlu di fa di ci tocc toccal, di fa tocc toccal, di fa tocc toccal ba tocc as ay xeer bariwul, waaye mu indi ko. Bi ñu jox ko sëñ Fallu, sëñ Fallu jox ko sëñ Mën Njaay Binta, mu yóbbu ko Njaaréem di ko wan ku baax ci ba xam ndax lii baax na wala déet, mën na ko wala déet. Bi ñu laajee tubaab bi, tubaab bi ne bii rek moo ko man. Fekk avant ñu ko laaj tubaab bi, sëñ bi dem na moom, ñu daan tàmbali liggéey jumaa ji, sëñ bi dem na. Waaye xeer boobu bi ko sëñ Tuubaa gisee, daf caa ñaan, jox ko sëñ Mën Njaay Binta, mu laxasaar ko ci morso bi mu ko laxas, mu jox ko sëñ Fallu. Sëñ Fallu denc ko. 1927 sëriñ bi dem. Bi ñu tàmbalee liggéey jumaa ji, sëriñ Fallu xeer boobu nee na li tax mu naan xeer ba ci njëkk maa ko ci def, ba ci mujj maa ko ci def, xeer booba la jublu. Diirub sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu musta tekki laxasaayam. Liggéey li daan liggéey jumaa ji mooy bu nawetee ñëpp dem ci tool yi bay, bu nooree ñuy songu liggéeyu jumaa ji. Booba ndokk gi sëriñ Fallu ak sëñ Masamba ñoo ñaar ñu kilifa, ñaari kilifa yoo xam ne noor bi saa bu masaan jot, li des ci noor bi lépp ndokk la ñuy noor, dañ fay gëti, fa la ñuy samp seeni jànk.
Fa la ñuy féete, amatuñ soxla fenn. Ba nawet ba bët sëb bi ñu doog a demaat ci tool yi. Diirum noor bi sëriñ Masamba ak sëriñ Fallu foofu leen daan féete. Nga ne kon naka jëkk jëwriñ la woon, saa bu ma saan génn weesu foofu rek sëñ Modou Sow ko yónni Ndar wala mu yónni ko Louga wala mu yónni ko barab, waaye moom mu ne dann sëñ Modou Sow ànd ak moom ci liggéey jumaa ji. Ba ñu demee 1945, sëriñ Modou Sow liggéey ci jumaa ji liggéey boo xam ne liggéey ci yoonu murid, liggéey boo xam ne kenn du ko mën a wax. Maanaam sëñ Modou Sow fayam murid yi amuñ ko, parce que yoon wi nii muy doxee, saytu yoon yi ba muy doxee nii muy doxee mu koy doxee rek, bu dul woon moom du am. Sëñ Modou Sow bu dul woon taxawaayam na nga ni da ngay dégg sëñ diw barab sàngam, sëñ diw barab sàngam, sëñ diw barab sàngam, ni nga koy dégg ci yenn xeet tarixa yi nga xam ne ku nekk ma ngay dem ak boppam, ab ji ñu doon am xel. Sëriñ Modou Sow bu dul woon taxawaayam, bu dul woon dëgëram, bu dul woon matam, kon na nga ni yoon wi ay yoon lay doon fa ni dafay ne ay dafa mat lim doon. Bi mu songee liggéey jumaa ji, tubaab yi gàllankoor nañ ko ba tey. Gàllankoor ga njëkk a joxe mooy délai bi ñu ko jox pour mu gas raay bi. Jàppuñ, maanaam dañoo xool délai boo xam ne xalaatuñ ne mën naa nekk, li ñuy wax mustaxil munta ne. Ñu ne ko délai bii daal bu ko weesoo duñ ko mën. Ñu gas ko avant délai bi. Autorisation bu munta ñàkk ñu jox ko. Bi sëriñ Modou Sa bi mu liggéey ci lim ci liggéey ci jumaa ji, nga xam ne keroog ba muy rëdd jumaa ji, ba muy rëdd jumaa ji, mag jàpp na ci lafu mbubbam moom sëriñ Modou Sa ne ko moo Mbàkke, xanaa seetlu woo li ngay rëdd lii, sàkket ko sax mënuñ ko di, maanaam muy tabax ko miir ko donc mënuñ ko. Sëriñ Modou Sa ne liggéeyaluñ leen, jamono ji ñëw ci kanam lay liggéeyal. Ci tënk, sëñ Modou Sa fondement jumaa ji, Yàlla dogal guerre 39 45 déclenché bi, mu réew mi doy waar, adduna bépp doy waar, 45 sëñ Modou Sa nelaw. Sëriñ Fallu ñëw ci jamono ju metti, jamono ju naqari, jamono joo xam ne Yàlla nañu Yàlla musal ci jamono àggati fa, jamono joo xam ne maanaam koo gis mu ngemboo tiisi, ngemboo ndima yére borom barke la. Ay xobi poften lañ daan ngemboo, jël caxat laxas ko ci ay xobi poften. Koo gis mu sol kiloot moom kilifa piir la, kiloot. Koo gis mu am yére boo xam ne ab kiloot la, kilifa piir la. Ab dëkk wala ak kër daanañ séq benn sër, jigéen ñépp benn sër lañ am, kuy génn moom ngay tënjoo dox yitte, ñi des ñëpp uuf, dañuy uuf ay gënn wala ay mool, ay gënn la ñuy uuf, toq yi ñuy dëbbee moom la ñuy uuf pour suturaal seen awra, dara amut. Àgg ci xeetu xeetu tumuranke goo xam ne kenn mënu la ko wax. Li may wax nii du lu may tatan, sama waajur yi nii dund, sama yaay fi la ko fekk, fi la ko fekk. Muy jamono ju métti, jamono joo xam ne nag xalaata ci di ci song ay liggéey ak yooyu moom nag moom du yax sax waxe nit. Nit ñi amuñ lu ñu lekk, amuñ lu ñu naan, amuñ lu ñu sol, xalaatuñ lool. Sëñ Fall bi muy jël engagement ci ne jamono day neex, jubóog borom rek, engagement ci ni jamono day soppeeku, parce que jamono bu soppiku moom liggéey Sëñ Tuubaa du sotti, ci li Sëñ Tuubaa daa war sotti. Mu ñaan Yàlla, mu def xasida gu yéeme: li gayrika la nashku ilaha alwara amra wa ma in lana illa ilayka tiya dahra. Di xasida goo xam ne jàmbat na ci Yàlla loruñ mbindeef yi, mettitu jamono, tiis wi. Nee na am na ko amul kenn koy gis lu dul awra sama ngi tàkk, kiif bi jéggi na dayo, ñàkk gi jéggi na dayo ci Yàlla, amuñ ko yaakaar ku dul yow. Yow dongu yaay sun buur, xéewal ci yow képp la mën a jógee, amul kenn ku ñuy wéeru ku dul yow. Jàmbatiin Yàlla, Yàlla jàmbat Yàlla, jàmbitunu tawxiid woo xam ne jéggi na dayo. Am na benn naar mu tane boo xam ne bi ñu ko gisee dana xasida gi jaadu woon na ñu bind ko ci wurus, ci ndoxum wurus, wéeg ko ca Kaaba ga, li ñuy wax almuallaqaat, ngir xasida gu yéeme, ah, ngir xasida gu yéeme. Wuquufa dalilin qad waqafna bi baabikum, wuquufa dalilin qad waqafna bi baabikum. Toroxlu fa mu yem, yow Yàlla sa bunt bii lañ koy la ñuy ñëw di la toroxlul, di la toroxlul, di la mokkel. Waxin woo xam ne ci misaal daal waxin wu yéeme la, xasida goo xam ne gu yéeme la. Borom bi subhaanahu wa taala soppi jamonoom.
Yàlla jaara ca soppi jamonoom. Jamono jooja gis ngeen, booy xool xarnu bi ñaari wet la. Xarnu bi Sëriñ Moussa, Sëriñ Moussa Ka rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu, bi muy way xarnu bi njàmbat yi bari, njàmbat yi bari, njàmbat yi bari, njàmbat yi bari. Bi nga xamee nag xam na ne jamono ngi soppeeku nag, mu wëlbati xasida. Ah, boo xoolee nañ far wàññi ko tagg daam ngir moo ñu may lu jombi maam, boole kook ay murid yuy daw diraam. La ko jiitu ay njàmbat la woon. Waaw, ñun yuuxu nañ, waa xam nu ko waxee, xam nga ñun yuuxu nañ ba ne wooy man am na dama fàtt bay jooy parentel la ñuy jooy. Waaw, boo ñu fabul léegi ñu ne wooy. Waaw, wooy wooy boobu jot na. Jooy parentel mu ne maanaam jooy parentel muy jooy nañ ndànk de, boo ci booy bàyyi ba ci kanam de léegi ñëpp dégg suñu kàddu. Jamono daal di tàmbali soppeeku nag, Yàlla tàmbali neex. Mbay mii lu waay bay rek maanaam ne bu réccu naa lu ma doon jiyee lu toll nii, lu ma doon bay rek xeeb ko, lu waay bay xeeb ko. Jamono soppeeku, Sëñ Fallu songu jumaa ji. Songu jumaa ji indi beneen stratégie, mooy wut benn mawsim ijtimaa yi boo xam ne maanaam benn dajewukaay boo xam ne benn gënu koo mag, muy màggal gi. Màggal gi booba Sëriñ Tuubaa bi mu ko santaanee ak bi mu demee bi Sëñ Musaa nekk lépp dañ ko doon def ay fu ne ni nekk fa di ko fa defee. Sëñ Fallu def ko dagale ngir dagalewukaay, non seulement murid yi dagee sotti tey xalaat di waxtaan, mais it murid yi def ko seen dajekaay boo xam ne seen addiya yëpp ci lañ koy dagale joxe. Nga xam ne dañu xam ne liñ dagale balaa fii ba màggal gi dellusiwaat du fi jeex. Noonu la def jébbalu buñ ci yeesalaat njébbal. Sëñ Modou Xaban ne dañuy yeesluwaat cheikh si daan organiser màggal gi, organisation boo xam ne loolu taxu ñu jóg, waaye tant yi ku nite la woon. Sëñ Fallu ku nite la woon. Tant bi nga xam ne moo ci ne ak mbokk yi ak délégation officielle bi. Tant bi nga xam ne cheikh si ñoo ci nekk, cheikh si. Tant bi nga xam ne invité yi ci des ñoo ci nekk. Ci nite gi, nite maanaam organisation boobu ak nite la. Daan toog tant bi sëriñ ci tribune bi Sëriñ Modou Moustapha asafala, Sëriñ Bachirou toog tribune bi, Sëriñ Modou Moustapha Dieng toog, Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma toog ci tribune bi, ci yàqul seenu taalibe dara. Ñu ñëpp sol seeni mbaxana. Boo gisee murid gu bees gi metti mooy loolu, dañ ci dugal yu bare bari yaa ne par rapport ak mag ñi ko dundoon Sëriñ Tuubaa, dawuñ ko dugaluñ ko ci woon. Waaye ci tënk mu song jumaa ji nag, dal di sanc ay dëkk. 1932 moom la sanc Madina boobu ci jamono Sëñ Moussa, sanc Aliya, sanc Touba Bogo. Touba Bogo 62 la ko ñu ko sanc, yeesalaat ko 64. Waaye sanc Mbépp Xaayan, sanc Touba Mirina, fii ci Afe ay toolam la woon. Ñànk gii tool yi Sëñ Fall la woon fii ci ginnaaw xayra. Tool yooyu yëpp da amu ci woon yitte lu dul lu fi ñore jumaa jëm ci jumaa Sëriñ Tuubaa yi. Mu ñoroon ko lool. Bu ko masaan jiit daan wax ne lépp lu fi ñore ca nëtt jëm ci jumaa Sëriñ Bàmba ji, Yàlla mel na xorom, Yàlla bu mu sax. Seen nga loolu tax ñor googu mu ko ñoroon it tax moo tax ba donte kiimaan taxuñu jóg, waaye lu am la, réalité lu wér la. Da daan tax ba lu mu jar ci aar ko da ko daan def. Sama wajur moom nettali nee na Sëñ Fallu dafa ñëw ci aliya jamonoy takkusaani suuf. Nee na bi bàyyi sëñ bi sa corne ñoo xam ne sëñ baa ngi ci oto bi. Na ko waxee nee na booba bu sëñ bu sa am na corne boo xam ne bu ko corne dañuy xam ne kenn newut ci oto bi, sëñ Fallu newu ci. Ñu ñëw mu maanaam des ci mburu yi fi nekk ak yooyu ay dong dañ ko yittewoo, noonu la ko sama baay daan na waxee. Nee na sëñ Fallu bu ñu corne ñoo xam ne sëñ Fallu nga fi, nee na ñëpp daal di ne teg. Nee na sëñ oto bi raam ba dugg daaraam moom Seex ni sëñ Seex nit rahmatullahi alayhi. Nee na mu daal ne ko waaye li Cheikh lii lan la waay, fekk booba nee na njéréer yi ñi ngi fees dell ci néegi boppam bi ak sump gi nekk gi tiim néegam bi. Waay waay gaa yi lan la waay, nee na ma geesu naan gaa yi, mu ne waay gaa yi yii di naaw. Nee na ma ko ah Mbàkke daanaka yéen a fi jege, yéen a fi dagale diggante tisbaar takkusaan daal lañ fi seet seet na soteet rek. Moo ko ñu nar lan nar lan yàq tool yi nga xam ne ci jumaay Sëñ Bàmba ji lu fi ñoree jumaay Sëñ Bàmba ji la jëm, jàppal benn jox ma.
Sama waajur nee na mu jàpp njéeréer bi jox ko nii, sëñ Fallu ko dégg nga li ma la wax, na nga ko wax sa morom njéeréer yëpp, tool yii amul jotu yàq, lu fi ñore jumaa sëñ Bàmba ji la jëm, ah amul jotu yàq kat, wax ko sa morom yëpp. Nee na bi mu bàyyee njéeréer bi, njéeréer yëpp jóg. Sama baay bu ko ma nettali ronkoñ day tóoru, daan wax ne dana wax naan njéeréer dox guddi, keroog benn njéeréer fanaanu fa, xam moom fu ñu fanaanee waaye dox nañ guddi keroog. Daan wax maanaam ci may borom soxna ak li ko jumaa ji jaraloon ci loolu. Ci biir organisation boobu ak ci biir fonk jumaa ji, amul benn xeer, wenn xeer lii ci sëñ Daam Dramé mi nekkoon secrétaire particulier lañ ko jëlee, amul wenn xeer woo xam ne dem na ci jumaa ji ci raxasuñ ko. Dañ ko raxas ngir ñaar, tubaab bi danañ ko raxas ngir tubaab bi danañ def day maanaam fissure yi miir yi def, maanaam bu amee benn air wala benn taq-taq boo xam ne day seey mu def air mooy waral fissure yi. Kon raxas gi mooy tax ba du miir bi du xar. Sëñ Fall di ko raxasaale it ngir li jëm lim jëm ci jumaa ji na set na laab. Ñoom ñaar ñu daje ci jumaa jëpp, nga xam ne fii tey kër Sëriñ Murtala Sëriñ Tuubaa nekk, foofu moo nekkoon kambi jumaa ji. Kambi gaar mag bii ginnaaw bi la fi ñëw, waaye kër Sëriñ Murtala gi moo nekkoon kambi yi nga xam ne suuf suñu tibb lépp fi lañ ko tibbee. Ndokk lañ doon tibbee xeer ba, ndokk yi tibbinu xeer ba nekku noonu loo xam dañoo yoroon ay oto wala ñu yoroon ay sareet, déedéet, ay gamaat lañ defar lu woon, ay gamaat lu mel ne këll lay doon, ay weñ tëgg yi defar ko. Jigéen ñëpp am seeni gamaat, góor ñëpp am seeni gamaat. Bu ñu àggee ku mën a yanu aw xeer yanu xeer, ku mën a yanu ñaari xeer yanu ñaari xeer, ku mën a yanu lu ko ëpp yanu lu ko ëpp, ñu def seeni gamaat doxe ndokk jëm si Tuuba. Ku ñëw sotti at ni ko tuuti delluwaat. Pëstéef bu rëy boobu ci lañu liggéey jumaa ji, pëstéef bu mag boobu ci lañu liggéey jumaa ji. Moo tax ma naan ñoom raw nañ ñu ba faw, ñi ngi ni di liggéey jumaa ji. Sëñ Cheikh Samb doo ci def birig, du ma ci àndal birig. Ñoom nag dañoo amoon sensu lu ñu song mbooloo mépp koy liggéeyandoo. Manœuvre bi taalibe Sëñ Tuubaa la àndal. Dante noonu loolu damay faral wax ne am na yu ndaw ndawaan yoo xam ne nag di ko ubbi ñu ci wàcce ciment yooyu, ñu ne ciment ba ñëw na wala àndalay xeer yooyu ba léegi mi ngi baax. Ni ñu ko daan yéene ci jamono Sëñ Saliou, ñi ngi def nangam nangam ñëw na, ku mën a wàcce ciment, ku mën a wàcce loolu moom ndax barkeelu ci, ndax bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa bi. Ñoom nag sens boobu lañ amoon. Ciment bi noonu la daan demee. Ciment bi gaar bu mag fii ci gaar bu mag fi la train bi daan yem. Sëñ Moussa bi mu defaree raay bi ci gaar bu mag bi fii mu fii gaar bu mag bi ne kamb bi fi nekk foofu la raay bi yemoon. Bu train bi masaan ñëw dañuy daal di yéene ci jumaa ji. Boobu dëkk bi melul na léegi, bu baat joti ko ñëpp dégg ko. Ñu ne ciment ñëw na ca gaar ba de, ciment ñëw na ca gaar ba, ciment ñëw na ca gaar ba. Lu waay doon def da nga koy bàyyi. Ki doon jaay day laf am njaayam, jigéen ja doon togg añ day ronqi ay gilitam, amatut ku muy toggal. Lu waay nekkoon ci yitte da nga koy bàyyi dem songi liggéey boobu. Donc ñooñu ma xam ne seen passé fi kenn am ko. Bu ñu ñëwee songu ciment, ciment lu danger la. Ciment amul xaajoo. Saako ciment moom yanu rek, waaw, saako ciment. Jigéen ñi am na ko soxna su ndaw, soxna Njaaye Géey, soxna Njaaye Géey ñaari saako lan tegale, ñaari saako lan yanu, yanoo ko gaara ba ba kër ga ba jumaa ja. Ca booba it benk lañ moo fi nekk, maanaam suuf si dafa gannu se woon, gannu si bu jéggi dayoo. Mais saa bu train bi masaan wàcc, ñooy wàcce, non seulement ñooy wàcce ciment bi ci suuf, waaye ñoo koy yanoo foofu indi ko jumaa ji. Bu ñëwee xeer ba roñu nañ ko ndokk indi, roñu nañ ciment ba indi, roñu nañ kër Sëñ Mutulaay googu ca kàmb ya suuf indi. Ñu ne nag béton ba tooy na, machine yi jaxase ko. Buñ jaxasee ba noppi nag jeex na, ñu ne béton ba tooy na, jigéen ñi jug, góor ñi jug, ñu song ko. Par 2 mètres 3 mètres leen daan dandante. Boo joxee, bu ñu la duyalee sa gamaat, yow jigéen gi bu ñu la duyalee wala góor gi bu ñu la duyalee sa gamaat, defal la ci béton bi ba noppi, da ngay daal di fexe foofa fa jal ba nekk, daal di ñëw daw ak ci rang gi. Boo joxee bool bi da ngay daw nag njëkkante ji ak moom ci cat la, dañ koy sànnente, sànni kee sànni aw, kee sànni aw, kee sànni aw, kee sànni aw, ba ca cat la. Buñ sottee daal di tàmbal gamaat bi, sa gamaat nga daal di koy gaaw jël. Mboolem lu fi luñ fi liggéey noonu lañ ko liggéeyee.
97% ci jumaa ji it amul birig, sol la. 97% jumaa ji, birig yi nekk ci jumaa ji ay benn benn yu néew la, te yëpp dañ koo bitonné, mais li ci des lépp sol la. Moo tax bi tubaab bi noppee dane ba ba addinay tukki, insha Allah, ba ba addinay tukki day du ngeen jumaa ji moom wax leneen la ñuy wax. La ci gën a yéeme it mooy yewwuteeg sëñ Fallu. Sëñ Fallu dafa jëloon entrepreneur spécial am boo xam ne moo architecte bi ñoo liggéey ak sëñ Fallu. Ah, sëñ Fallu day wax, sëñ da koy wax soror yëpp ak xubba yeeg yëpp, wàllu architecture bi sëñ Fallu moo ko dessiné. Loolu lu raar la. Boo koy wax mën nañuy jàpp ne mubaalaxa la, waaye lii lu wér la, lu am la. Sëriñ Daam Daraame mi nga xam ne archive yi, photo yeeg jataay yi yëpp moo ko doon fekke, moo ko nettali. Bu joxee ni mu bëggee jumaa ji mel ni, ni mu bëggee soror bi mel ni, wala xubba bi mel ni, wala barab sàng mel ni, tubaab bi day dem Dakar, dem dessiner ni mu jàpp ne la sëñ Fallu bëggee. Bu ñëwee sëñ Fallu yor bic, tubaab bi yor gom. Sëñ Fallu na ko faral lii, lii na kutumbalu mooy na ron, lii ne biddiw mooy na am coll, lii ne mel nangam, lii ne mel nangam, ba dessin ba na mu ko bëggee, mu ne ko waa baax na. Tubaab bi demaat, bu ñëwaatee bu amaatee erreur sëñ Fallu rectifié waat, tubaab bi delluwaat ba ñu bind nag à exécuter. Sëñ Fallu na ko waaw kay, nii laa ko bëggee. Nu mboolem forme rond rond yi yëpp moo ko def. Bu nee à exécuter nag, sëñ daal di jël kayit yi moom sëñ Fallu jox ko sëñ Daam Dramé, sëñ Daam Dramé bind date bi, signé ko, bind date bi, caché ko, jox sëñ Fallu, sëñ Fallu signé. Ñu ne nag léegi lii validé nañ ko, nañ ko liggéey. Noonu lañ liggéey lépp ba ci soror bu mag bi musta am ci plan xalaatu sëñ Fallu. Ca li gën a yéeme mooy bi muy tabax soror bu mag bi moo waxal boppam ne na am foo xam ne ngelaw la koy romb ndeyjoor ak càmmooñ, ndax li ma bëgg day kawe. Ca ngelaw li wàllu day am loo xam ne boo ci matière la boo jàng, màdd la. Mu ne ngelaw li loo gën a kawe rek ngelaw li gën a am doole. Kon ba mu demee ba ca àgg ci cercle googu wëroon jumaa ji, cercle gi ci digg bi, sëñ Falloo ko ci deflu. Dane mooy digg jumaa ji, mooy tax ba ngelaw du ko féete fenn, liy dolli ko ci kaw lépp am gën a sew. Moo loon li gën a li jëm catu jumaa ji, lii lépp tolloo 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 ba ci cercle ba, la ci des nag bi cercle bi ñëwee li ci des di gën a sew, di gën a sew ba am cat. Lépp idée sëñ Fallu, du ceegi ni architecte bu tubaab du leen. Moom moo ko defee noonu, moo noonu naa col colal ba fa ma soob, ma teg ci la ma soob, dégg ko ma soob. Li gën a yéeme mooy jamono ji nekk jamono naqari, mu songaat liggéeyu jumaa ji. Am na ñoo xam ne dañ doon ko wax ne ah Mbàkke yow lii jamono ñi ngi doog a dugg, jamono doog a tàmbalee nag, maa ngi xam ne waaye dana sotti coleet mu jullee ko lu yàgg waaye. Loolu caaxaan ko wax. Dana sotti coleet mu jullee ko lu yàgg. Kiimaan yi am fi. Baye Thierno Fall mu ndaw xaw yi ko ne ci sorol bu mag boobu daanu dër mokk rupp ci saako, dañ biñ koy indi jàppoowuñ ko, dañoo jël ab saako lal ko juug ko ci saako bi, yaram yëpp mokk. Ñu indi teg ci sëñ Fallu, ñu ne Thierno Fall Fall mu ko déggati waay, mu ko déggati, mu ko déggati. Woo docteur Fall Mbàkke ne ko dégg ngaa féeteel fa nga féete ci sa wàll, ma féete fi ma féete, waaye candang waay, candang, candang waay. Baye Thierno Fall ginnaaw bi dem na Màkk ñaari yoon, ay sëtam a ngi nii yoo xam ne ginnaaw boobu lañ judd, ay doomam yoo xam ne ay ginnaaw boobu la sët yi fa juddoo sax ci ginnaaw boobu la seen baay judd, seen waajur judd. Mooy Yàlla, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy maye lu ko soob. Maanaam kon am relation la woon diggante mag jumaa ji. Kon liggéey jumaa ji nii la ko toppee, topp ko, topp ko ba ni mu ko jullee. Amul mbégte ci kaw suuf mu gën a rëy ci Sëriñ Fallu nag keroog bi ñu inauguré jumaa ji. Ba mu téyee doom bi ba ne doom bii la, Sëriñ Fallu amul mbégte ci kaw suuf mu gën a rëyati moom. Diiru mi ngi liggéey jumaa ji, Sëriñ Fallu mus sa tooyal ciment, mus sa tabax am néeg, mus sa tabax kër, mus sa lenn lu ñuy tooyal amut, musu ko am. Lenn rek lu ñuy liggéey lu jëm ci moom, Sëriñ Fallu musu ko am. Ci néegi baraag la dëkkoon, ci néegi seng la dëkkoon, fii la dëkkoon, fii la dëkkoon ci nit ñi. Musu am yitte, musu am soxla ci dara. Am na daan wax ne moom yitteem jenn la mu jumaa Sëriñ Bàmba ji, soxlaam jenn la mooy relation diggante Senghor, loolu moo ko sababoon, du woon leneen, du woon leneen. Mu Yàlla defal ko ci tawféex nag, mu songe noonu liggéey bi, àddindi ko wul, nopp lu wul, ba Yàlla defal ko tawféex mu sottee ci loxoom. Mu ne nag Sëriñ Tuubaa nag, kamaa qad kunta ta'mulu yaa qadima bii hunita fi daari naim. Ah, na nga ko bëggee woon de, na nga ko bëggee woon de, sotti na.
Sottee na noonu. Kon nag maa ngi la ci ndokkeel, maa ngi lay ndokkeel ci la nga bëggoon ci ca ma sotti na nga ko bëggee woon. Kon loolu di bis bu neex, bis bu rëy boo xam ne lu yéemee amut, muy 1963. 1963, 7 juin 1963, ren di 7 juin ci màggalu Kazu Rajab 1993, di 50 ans ci bañ julee jumaa ja ak léegi, bañ julee ak jumaa ja ak léegi. Kon alhamdulilah, yàlla ñu ko yàlla fayal. Liggéeyal nañu liggéey bu rëy rëy boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Ba mu noppee it moo doon jiiteel boppam jumaa ji. Sëñ Fallu bi mu noppee moom moo nekk imam bi, moo jiiteel boppam jumaa ji. Xam nga day faral di wax ne léegi sëriñ si day mel ne day jiite sax dañ ko weesu. Lu yéeme la, maanaam jàpp nga ne léegi ci cëriñ gi la bokk, nga wut benn waay bu lay jiiteel. Maanaam day mel ne yow léegi loolu ci cëriñ gi, ci forme cëriñ gi la bokk. Waaye mën ngaa gën a nekk sëriñ Sëñ Fallu, mën nga nekk sëriñ. Diiru mu fi nekk moo jiite jumaa ji, ba mu fi jógee Sëñ Abdou Khadre doon jiite jumaa ji. Yow nag loo am am jot jàpp nga ne yow sànniwuma xeer rek genn kilifa, waaye nag li nekk ci man laay wax. Maanaam yaakaar nga ne daal loo am am jot, loo mën a kii, yow daal nañ la maanaam njiite gi daal day mel ne faaw ci ab surga la koy def. Maanaam day mel ne da ngay am kooku tawkiil mu mel ne ab surga ci yow. Laay faral di wax ne yiw yu baax yu bari kilifa yi ñàkk nañ ko. Yiw yu baax yu bari kilifa yi ñàkk nañ ko. Jiite moom ci la bokk. Daanaka nuyu aw nit ci la bokk. Bari na ñoo xam jàpp nañ ne pour nga nekk kilifa boo rombee aw nit bu leen nuyu, ndax boo leen nuyoo sa daraja day wàcc, day wàcc. Boo doon fekk ab tànt romb it moom jàpp nga ne maanaam fi ne jaar lu barabu jullikaay lu mu kii jaar ak daal jàpp nga ne mooy personnalité. Waaye boo sumi wallahi alazim Sëriñ Saalihu bokk na jamono yi ma ko mujj gis xel kom, gis ma mujj gis ak moom xel kom bokk moom bokkul bi ma ko mujj gis, waaye bi nga xam ne moom lañ mujj gis xel kom lal nañ ak basang ci kanamam, ñuy waxtaan ñuy waxtaan ba jug jot. Mu bi mu jugee, bi muy jóg ñu tegal ko dàll yi, ma gis sëñ bi taxaw nii rek ndeysaan def nii tànk yi. Waaye bi ma nee nii basang gi daal sëñ bi rek la daal di wax, nga xam ne ma xam ne problème jaar ci basang gi daal di mooy problème. Loolu dañ lu mat a ba xel, ndax kilifa gu mel nii ni boo ko amee li waxtaanu sëñ Fallou gi li muy jariñ du caay gi ne ay waxtaane ñu koy tagg diw man na ne mooy sama baay wala diw naan mooy sama maam. Man du ma géwélu kenn ci fànn kooku. Man waxtaane gi sëñ Fallou gi may waxtaane sëñ Fallou dama koy waxtaane en tant que sëñ Fallou moo xam ne li ñuy waxtaane ci moom manees na koo roy, manees na koo jariñoo ci jikko yu baax ci loolu, loolu la jariñ. Kon loolu nag kon royukaay ngi, jàmbaare ngi nii, liggéeykat a ngi nii, nit ku baax a ngi nii, ab jullit a ngi nii, borom jikko yu rafet a ngi nii yoo xam ne ko ci roy da nga jàll. Génn ñu mel nii baax na trop parce que rawat na jeunesse bi sànku nañ, réer nañ ca dara leen waxtu dara. Ginnaaw léegi murit gi lu neex waay mel ca du tee nga nekk murit gi, lu neex waay def du tee mu bokk ci murit gi, lu loo def ñu oyofal la ko. Sëb sëriñ noo mën a mel boo ñëwee ci moom bu dee yaa ngi joxe addiya man duñ la wax ci murit gi dara. Booy takk ay lam duñ la faale, booy takk ay ceen duñ la faale, boo nekkee mbërum làmb duñ la faale, loo mën a mel duñ la faale, musicien lu mën a doon yaa ëpp wàcc waaye sax ña nekk ca kër ga. Ah, nu mën a mel rek ci jikko ak melokaan. Loolu du yëfi nit. Kilifa yi am nañ responsabilité bu rëy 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 ci fànn googu, dañ ci bàyyi xel. Ñoo ngi jégalu ñëpp leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëmati ci bàyyi xel gi. Yaakaar naa ne tey numéro bi nga xam ne présenté nañ leen ko, jàpp naa ne neex na leen, ndax Serigne Fallou moom wax ci moom du doy, rawatina nag xam-xam ak njëriñ yi nga xam ne ci la Serigne Fallou Ndiaye Cheikh Ndindi mi nga xam ne turandoom la, waaye itam way juram bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci keppaaru Serigne bi, waaye itam bokk ci ñi nga xam ne dañoo gàlloo ay cër ci li nga xam ne moo di jëm ci wàllu màggalu Kazu Rajab. Ñu jàpp ko 6 fan ci weerub juin. Wax naa leen ko ni loolu dafa dëppoo ak li nga xam ne moom moo di bis ba 7 fan ci weerub juin ci la Serigne Fallou ubbi woon jumaa ci atum 1963. Kon mu nekk loo xamante ni taarix la, waaye itam mbóota ngi ci biir. Mu nekk màggal goo xam ne màggal gu am solo la. Ñuy fàttali rek ne màggalu Kazu Rajab bokk na ci événement yi nga xam ne ginnaaw màggal Touba ñoom ñoo gën a rëy ci dëkk bu sell bi Touba. Li nga xam ne ñoom ñoo fiy teew ci ay taalibe duñ fi teew lu màggalu Touba. Kon dafa nekk loo xam ne ni te chaque année dimension bi day gën a jéggi daye. Kon mu mel ne Serigne Fallou moom moo demee noonu. Xale yu ñi nga xam ne ñoom ñooy tout tànk yu mujj yu ni ñu xamee Serigne Fallou sax dafa mel ne dañoo jamonoon ci ak moom, kuy ñaan ci moom ngay ñaan, kuy waat ci moom ngay waat, ak ngëmin.
Gi tamit dafa am solo lool. Bokk ci ay waxam yu mu daan wax mi Sàmba am na tànki kanam waaye amul tànki ginnaaw, ak cër bi nga xam ne la ko suñ borom defaloon bu mu bokkul ak keneen ku dul moom Serigne Fallou Mbacké. Ñu ñaan rek suñ borom taas ñu ci barkeem. Di leen dig daje nag beneen yoon ci seen yeneen numéro yu nga xamante ne ni dañ koy jagleel lu jëm ci wàllu màggalu Kazu Rajab gi, incha Allah. Lépp loo xam ne nii fas yéene na cee ruusee, seen web TV Al-Azhar Touba.com du ci des ginnaaw benn yoon. Ñuy gërëm bu baax Serigne Fallou Ndiaye Cheikh Nini mi nga xam ne moom la ñu sekkaloon jataay bi, ak mboolem technicien yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba liggéey bi mën a yemb, Serigne Cheikh Mbacke Samb, Serigne Son bu Mbacke ma yéen dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالأوهديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بالأوهديات.